نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internet Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax. Tey nag ñu daal di dem seeti ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Abdoul Khadr, Cheikh Abdoul Khoudous, nekkee fële nga xamante ni moom moo di ca HLM Grand Yoff, en face Brioche Dorée bi. Moom lañ seeti tey nag ci cabinet am, daal di séq ak moom, bëgg a séq ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu, moo xam ci li nga xamante ni ci lay yëngu ba ci rek actualité biir réew mi. Waaye laataa loolu dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog internet yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan ci Sans Limites TV. Cheikh Abdou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa jahidu fi llahi xaqa jihaadihi huwa jtabaakum wa ma jaala alaykum fi ddiini min xarajin millata abikum Ibrahim huwa sammaakum almuslimina min qablu wa fi haza liyakuna arrasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala nnaas fa aqimu salata wa Aatu zakat wa'tasimu billahi huwa mawlaakum fa nicma almawla wa nicma annasir. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Rasulullah, di sant mboolem ñi ñuy seetaan ak fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi ak ci réew mi, diaspora beeg yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di la nuyu Abdou, di nuyu waa Sans Limites yëpp, di am mbégte bu kawe kawe ci seet si bi nga ñu seet si.
Asalaamu aleykum mbokk yi, di leen nuyu bu baax, di nuyu ñi nuy seetaan yëpp, di nuyu sëñ Abdou Khoudous, sama xarit sëñ Abdou Khoudous, doomi daara, sëñ Abdou Khoudous, doomu xam-xam. Ñu gis liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni moom ngay liggéey jëm ko ci taxawu doomu aadama yi ci alxuraan, taxawu leen ci pajum cosaan, taxawu leen it ci lépp loo xam ne jëm na ci ñaan. Moo tax ma dellu di la nuyu, di la ñaanal jàmm, ndaxte gis naa ni bari nay jàngoro yoo xamante ni sëñ Abdou Khoudous yaa ngi ci di ko fajal doomi aadama yi, moo xam muy fibrome, muy feebaru sëqët, di feebar boo xamante ne ni bari na. E yaa ngi faj tamit li jëm ci ngóora, ñu gis ko nga mën ci dara, ku bañ di góor te bañ ñu merale ci biir kër gi. Feebaru ulcère, gis na ni nga xamante noonu nga ci taxawe. Feebaru estomac, gis naa bu baax ni nga xamante ni moom nga ci taxawee. Feebaru hémorroïde, gis naa ni nga ci taxawee. Moo xam muy jabet, muy jàngoro bu mu mën a doon, ma gis la ci ak taxawaay bi nga ci am. Ma am ci mbégte nag, ndaxte bu may wax ci yow, nit ñi dina ni e kii kat kon ku am solo la. Am solo googu nag moo tax ma delluwaat di feddaliwaat sama kóllëre ak yow ci taxawaay bi nga xamante ni moom nga am ci doomi aadama yi ak yi nga xamante ni moo leen di faral di dal, ndaxte nit moom mënta dëkk ci wér, te Yàlla sunu boroom mooy teg ab jaam li ko neex. Waaye nag ginnaaw bi wut na ay boroomi xam-xam yu ne ci àddunaam bi tey di ko taxawul nitam ñi. Nga bokk ci nag di doomi daara nga bokk.
Macha Allah, Cheikh Abdou, tey ñu daal di déplacé wu fekk si la ci sa diwaan, ci sa cabinet fi nga xamante ni fi ngay recevoir say patient, di fi amal ak tawféex bu baax a baax. Ñu daal di ñëw rek ci première laaj bi, mu nekk loo xamante ni mën nañu sax actualité la ci am faj, muy li nga xamante ni moom moo di impuissance sexuelle, wàllum ngóora ak li nga xamante ni moom moo di yokku awra. Nekk loo xamante ni yaakaar naa société bi miinuñu ko woon, waaye ñi ngi koy bëgg a miin léegi. Ñi ngi koy bëgg a miine nag, yow bokk nga ci, ndax yor nga ci ay kéemtaan yoo xamante ni macha Allah askan wi dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax. Nga daat ñu ci dikkal tuuti rek ci produit yi, lan ak lan la.
Waaw kay Abdou, ci laaj bu am solo boobu, muy wàllu, mën nañ ko tënk rek lépp ci wàllu kattan rek, ndax lépp foofu lay delluwaat. Mbiru kattan nag, man dama ci am garab bu ñuy wax xuwa, garab boo xam ne yàgg na ak man lool, yàgg naa ko liggéey, nit ñi yàgg nañ ko xamee ak man ay ati at yoo xam ne maa ngi koy defar di ko liggéey.
Di ko jox ay nit, ay nit yu bëree bëri faju ci ba wér pelet. Ñoo xam ne dañoo amoon problème mu néew kàttan, ñoo xam ne dañoo amoon sax problème mu am doom, seen ndoxu mani yu ak sperme bi yëpp amoon problème, amoon jafe-jafe. Ñu yàgg gëstu ba fexe ba am garab boo xam ne garab bi moo ngi nii, gis ngeen ko. Garab bi la boo xam ne mën naa ne sax boo ko doon wër ci dëkk bi pour nga am garab bu ni mel dana jafe. Parce que mas nga gis, mas nga am sax garab bu baax, mais garab boobu ndax day def effet secondaire. Parce que garab bii ma defar nii amul benn effet secondaire, ba pare amul garambaay. Xam nga da ngay naan sunguf boo xam ne boo gisee yenn médecins yi di tere sunguf, am na sunguf yoo xam ne day am garambaay, boo ko jëlee mën na la indil yeneen feebar ci sa biir bi. Parce que du rees, bu amee garambaay yooyu du rees, day des ci biir. Mi mel ne boo ko defoon ci ndox rek da ngay gis sunguf bi day feey. Loolu baaxul. Sunguf yooyu boo ko dee naan da nga ko war a segg, nga doog a jël ndox bi nga naan ko. Mais boo naanaalee sunguf bi moo lay indil jafe-jafe. Gis nga feebar yi ni mu bëree, surtout feebaru rein yi ak yooyu, gis nga ni mu bëree, sunguf yu bëri yi mën na ko waral. Moo tax nag ñun dañu liggéey sunguf boo xam ne amul garambaay, amul dara. Comme boo jëloon comme sukkar ni nga koy defee ci ndox mu seey, noonu la mel. Boo ko jëlee, boo ko defee ci ndox day seey. Comme ni muraake mel, nga xam ne boo ko doon lekk dara mën na ci bañ a des te du la wàññi dara. Noonu la mel. Muy alxuwatu, ñëpp xam ko. Muy garab gu am doole goo xam ne nit du ko jël mukk ba woowaat la naan la garab gi li ma ci gisoon, li ma ci bëgg yaakaaroon ak yooyu aw ma ko ci. Nit da koy jël woo ma ne ma ndax mën na maa wàññi dose bi parce que dafa fort. Garab bi moom noonu la mel, amul tul sax luñ ci kii. Nit ñi xam nañ ko bu baax a baax ci réew mi ak ci bitim réew. Kon képp koo xam ne da nga am problème mu néew kàttan, moo xam awra bi da dul dëgër wala booy jaxasoog soxnaam du yàgg, yooyu yëpp, waaw, gaaw a yëg sa bopp, wala ndox mëni bi am jafe-jafe ba mëni bi baaxul ba nit ki mën a am doom, wala njaan yi normalul, kooku bu jëlee xuwa bi tàggoo na ak moom. Te garab la boo xam ne amul benn jafe-jafe, du la def dara. Te boo ko jëlee ci bis bi nga commencé gis résultat yi, boo ko jëlee ba mu jeex moom dootoo gaaw a jàmmati lu jëm ci wàllu néew kàttan. Léegi nag dañoo liggéeyaale beneen boo xam ne mi ngi ni huile la, parce que nit ñi tamit dañu ko yàgg di jàmmat. Man sax daaw ma ci sori lool, waaye nit ñi dañu ko yàgg di jàmmat, ku ma woo di ma ko laaj rek, ba tax na ma liggéey ko. Nga xam ne moom nag moo xuwa bi ñooy ànd, parce que il faut que nga am loo xam ne moo lay indil kàttan gi ba pare nga foroote ci lii pour awra bi mën a am taille normal, maanaam da koy yokk, day guddal awra bi normal. Xam nga awra li ma ciy wax rek, amul awra bu gàtt wala bu kii. Nit ki day feebar, bu feebaree awra bi mel na lu dellu, parce que am na feebar yoo xam ne lu mel ne prostate wala lu mel ne hémorroïde wala doxu siti, yooyu day delloo awra, mel ne awra bi day gàtt. Bu ko defee sidit yi na mu waroon a tàllee léegi tàlleetul, dootu bàyyi normal, deret bi tamit dootu circuler normal. Moo waral nit ki naan sama awra dafa gàtt, dama ko bëgg a yokk. Mais boo fekkee jël nga garab bi boole ko xuwa bi, da ngay gis ne awra bi day am taille normal, day gudd, da ngay gis ne day mel lu yokk.
Fekk ma sàcc doguma la sax, laaj la foofu lu waral léegi jamono ji wàllum yokk ay awra nekk actualité maanaam ci réew mi?
Waaw, nit ñee ko bëgg. Xam nga nit ñi ñoo koy soxla. Fi ne koo ci joxoon xuwa bi kese danaan la ndax amul lu ko mën a yokk.
Waaye ay jamono ci ginnaaw lii mel fi woon nii.
Pourtant nag ay jamono ci ginnaaw nit ñi daan nañ ko kii, mais communication bi moo melul woon comme ni mel léegi. Mais nit ñi yàgg nañ koo bëgg, yàgg nañ koo wut. Waaye nag comme léegi ni mu fese ci wàllu communication, loolu kese la mu amutoon bu njëkk. Waaye nag nit ñi moom yàgg nañ ko soxla, ndax ko nit ñi moom, nit ci boppam moo bëgg mbiru awra gudd bu gudd wala bu dëgër wala yëpp, parce que xam nga Yàlla tamit moo bind nit comme ni mu bind nit muy lekk di naan, noonu la bind nit muy soxla di sëy di sëy. Léegi nag loolu il faut que nit ki am kàttan. Kon nag képp koo xam ne daal am nga xuwa bi ak suñu garab gii mi ngi nii, dootoo jàmbat awra bu gàtt, tey dootoo jàmbat wàllu néew kàttan.
Macha Allah. Ñu daal di jàll ci beneen laaj bi rek, muy li nga xamante ni wàllum nopp. Yaakaar naa askan wi xam nañ la ci bu baax a baax ci kéemtaan yi nga ciy def tamit, nopp diggante nit ak nit ak nopp li nga xamante ni da nga koy sabablu tey, suñu borom may la ci xam-xam bu màcc. Dikkalaat ñu ci tuuti.
Waa kay Abdou, jërëjëf ci question boobu. Loolu tamit wax dëgg Yàlla, nit ñi dañ ma ci sonal trop ci réew mi ak ci bitim réew, ndax xam nga jamono ji jafe-jafe yi dafa bëri. Sëy gis nga ni muy tasee, ku sëy buñ takk ba balaa man 2 at wala at ñu ne tas na. Koo gis, jigéen boo gis mu ne am na benn doom Waaye amatul borom kër. Loolu nag dafa doy waar te dafa bëri. Léegi noob nag moom wàññiwul dara, ndax noob mooy loo xam ne day tax seen yéen ñaar ngeen gën a déggoo, gën a soppante, gën a bëggante, diggante bi gën a ratax. Ndax dañoo wax ne Yàlla lenn képp la daganal ba pare te neexu ko, muy sëy bu tas. Kon nag noob moom lu baax a baax la ci anam ga nga koy defee. Li bon daal mooy nga jël koo xam ne day jël nit, moo xam góor la wala jigéen, ngir utiliser ko. Moo xam lu ko da koy def loo xam ne lu mu ko laaj mu jox ko ko, parce que loolu am na ci nopp. Wala daf koy takk guum ba fu mu ko bëgg jëmee fa lay jëm, nga noob ko. Loolu moom dañ ko baaxut, ku ko mën a bañ a def moo gën. Waaye ki nga xam ne nag borom këram la wala soxnaam la, kooku moom mën nga koo defal nopp boo xam ne day tax seen diggante gën a dëgër. Ñun nag dañ ciy yor mbir bu yéeme boo xam ne bala ñu ko defal nit ki dañ koy laaj ndax kii sa soxna la wala ndax sa borom kër la. Parce que bu ñu ko xasee def nopp bi, bu xasee jàpp, c'est fini. Te maanaam ñoom ñaar seen diggante ni muy mel mooy yéeme. Ki nga nopp dana la toppe ni xaj di toppe borom. Kon nag wàllu noob moom mi ngi noonu. Képp koo xam ne soxla nga ko, incha Allahu rabbi, boo ñëwee rek wala nga woote, bu dee yaa ngi bitim réew, danañ la ko defal ci diir bu gàtt, balaa mat une semaine sax nga gis résultat yi, incha Allah, du ko mat sax.
Macha Allah, am na solo lool. Li nga xamante ni moom moo di sangat tamit, yor nga ci yu doy waar. Sangat bi nga xam da nga koy baaxee tamit rek askan wi, maanaam jëm ci wàllum bayre, jëm ci wàllum li nga xamante ni moom moo di ubbeeku ba ci kaaraange.
Waaw, loolu moom defe naa ne yàgg nañ moom it kazalika di ko def, nit ñi xam nañu ci bu baax a baax. Muy mbirum sangat, lépp di dellu ci rek ci Alxuraan comme niñ koy defee. Ñu yor sangat yoo xam ne bu fekkee nit ki dafa am ay jafe-jafe yu nekk ci yaramam, parce que nit mook ay jafe-jafe ñoo ànd, il faut mu am yu muy sangoo yoo xam ne mooy mën a dindi jafe-jafe yooyu. Wala su fekkente ne nit dafa feebar tamit, il faut que nga mën koo defal loo xam ne moom da koy sangoo pour feebar boobu mën a deñ. Su fekkee nit ay buntam dafa tëju, moo xam day wut liggéey mënu koo am, wala day liggéey mbiram mënul avancer, wala day am yu muy lijjanti mu jafe mu dëgër, kooku tamit il faut mu def ay sangat pour loolu mën a dañ. Ndax loolu lu fi yàgg la. Defe naa ne yénte Yàlla Daawuda bi nga xamee ne feebar na, suñ borom da ko waxoon ne ko: "Urkud bi rijlika haza mughtasalun baridun wa sharab." Moom bi mu dóoree tànkam, ndox mi génn, mu sangoo ko, ca la feebar bi nekkoon ci moom wér ci sansa. Kon loolu defe naa lu yàgg la. Sangat moom mën naa faj lu ne. Kon nag ñun suñuy sangat mi ngi fi yoo xam ne bu ko nit ki sangoo moom it, incha Allah, suñu borom dana ko jàppale ci la mu bëgg ba mën a sotti.
Macha Allah. Sa jàngat ci génn Ousmane Sonko bi nga xam ni def na ab demande ci askan wi pour rek ñu jàpp ci li nga xamante ni moom moo di financement campagne am bi.
Waaw, loolu de moom xam nga ñoo ngi koy doog a gis ci Sénégal, waaye ñun moom liñ ci mën rek mooy loolu dañuy dolli peut-être yaakaar bi nga xam ne ñi ngi koy am ci suñu réew. Parce que ñun dañ doon faral di gis politiciens yoo xam ne dañuy yor xaalis te ñu xam fuñ ko jëlee. Nga xam ne ñenn ñi dañ naan ay lobby la, wala yenn réew yi bu fekkente ne gis nañ ne yow nit ñi jox nañ la bopp, ñu waxtaan ak yow pour jox la xaalis, boo demee ba gañe réew mi, ñu ñëw di ko pàccoo ak yow. Loolu xam nga yàgg nañu koo gis. Moo tax da ngeen doon gis sénégalais koo xam ne liggéeyul dara, ci opposition rek la nekk, nga gis mu yor xaalis bu dul jeex di jox ay nit, di yàq ci mbas mu jiite réew mi ak ku mel ne Mamadou Dia. Léegi nag bu fekkee dafa wax ne sénégalais yéen ñëw leen ngeen financer suñuy campagne, man loolu jàpp naa ne sax loolu moo jaadu. Sénégalais yi, nit ki ki nga bëgg mu liggéeyal la sa réew, yow yaa ko war a jàppale pour mu mën a jot ca la mu bëgg. Bu ko defee bu boobaa nag, même bu bëggoon a def leneen sax du ko ñeme, parce que sénégalais yi ñoo jëlul seen xaalis jox ko ne ko campagnal pour mën a jël réew mi. Bu boobaa bu jëlee réew mi, wax dëgg Yàlla dana liggéey, te bu boobaa ñeneen ñoo xam ne dëkkuñu fi, ay lobby duñ am yoon ci suñu réew. Loolu kon dañ koy rafetlu rek.
Macha Allah, duñu wax Ousmane Sonko te boolewuñ ci ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr, ndax ba tey rek actualité la ci information bi nga xamante ni jot nañ ko di xam ne rek ni waa BIP ñoom ñoo koy garder, maanaam dañ koy garder fi mu toll nii.
Waaw, xam nga loolu tamit lu doy waar la, ndax xam nga bu fekkente ne gars yi dañu wax ne affaire bi affaire privé la, maanaam ñaari nit rek yoo xam ne ñoo am problème. Léegi lan la ci, lan mooy ndeyu ñu ne ñi koy garder, ma état bi leen jox ndigal wala ci état bi lañ bokk, muy waa BIP ñoo koy garder? Loolu lu ma jaaxal a jaaxal la. Te mbiru Adji Sarr nag, wax dëgg Yàlla, gis naa ne mi ngi bëgg a soof sénégalais yi, ndax daal gis naa ne lam lañ ñoom lu ñu wax rek, boo léegee la ñu waxoon ak la ngay gis day wuute. Man daal li may wax daal mooy bu fekkee am na ay mbokk, ndax damaa jàpp ne nag yenn yi ku koy def peut-être xanaa amoo ay mbokk, ndax say mbokk ay nooy amee doom bàyyi ko gars yi di ko pamte pamte, di ko kii, di ko dugal ci ay guddi yu bët setagut, di ko garder, amul liberté, mënut a génn, mënut a dem ak a ñëw, nekkul ci liberté am, ci gone gu ndaw ñu dugal ko ci yu mel nii nga xam ne mën naa ne àdduna moom yàq nañ ko.
Loolu moom lu doy war la, loo xam ne daal ay mbokkam war nañ cee jug dimbali ko, ndax moom soxla na ko ko dimbali de. Ndax boo déggee ñu naan rëcc na, dawoon na, def na lii, soxla na ko ko dimbali. Te wax dëgg Yàlla, lii mu dugg day gone, waaye bu doon mag du ci dugg de. Te fi ne nii rëccu na ko, te soxla na ndimbal. Nañ ko dimbali, ndax doomu aadama la, te doomu aadama Yàlla da koo fonk. Mu génn ci jafe-jafe yi mu nekk, mën a dem, ndax gone gu ndaw la goo xam ne toll ci sëy la toll, mën a wuti borom kër, mën a sëy, te gars yi ñu bàyyi utiliser bi ñu koy utiliser. Loolu daal, loolu xalaat boobu nañ ci amoon.
Macha Allah, am na solo lool. Internet Sans Limites TV, fàttali leen ñoo ngi jàkkaarloon ak Cheikh Abdou Khoudoss, ah, fële ca cabinet ma HLM Grand Yoff, jàkkaarloog Brioche Dorée bi. Ay coordonnées 77 049 32 88. Képp koo xamante ni rek soxla nga ay service am, da ngay daati waaxu ci cabinet bi, wala rek nga daati koy woo ci numéro téléphone am, moo xam da ngay jël rendez-vous tamit pour ñëw fi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waa kay.
Bàyyi la nga tàggoog
waa kay Abdou, ñoo ngi lay sant, am nañ mbégte bu kawe kawe, di la sant, di la gërëm ci laaj yu am solo yi. Di wax Sénégalais yi nag ne leen am nañ ay représentant fu bëri ci réew mi. Am nañ ko ci Thiès, boo soxla garab yi, am nañ ko Saint-Louis, am nañ ko Mauritanie, am nañ ko Ndar, wax naa ko, am nañ ko Touba.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي. فرض.